Kii mooy l'étoile filante. Kii moo judd rek jeexal làmb. Ndeysaan. Maa ngi lekk banana. Wala ay raisin la. Ada l'étoile filante ko.
Wala jël góose wala góose góose moo yor loolu. Góose mu jël lan. Waaw, ma daan ñaan.
Socé, Socé, nuyu naa la.
Maa ngi si fal garaaw.
Socé, tax nga rëbb si combat bi.
Makan, waaw, sama doom ay bëre nag.
Mais booy bi yaa ko bu mu nekkulee dara kenn xamu ko, yaa ko génnee.
Sama doom la, sama jarbaat la, sama lépp la.
Dëgg la. Naka nga gisee combat bi moom Zarko?
Waaw, kii booy bi da koy daan jël bëre incha Allah. Si kanam da koy daan jël bëre incha Allah. Kii moom ni la sax, ni la sax.
Jàmbaar, nuyu naa la. Jàmbaar, xamee nga ma. Sama waa jaa ngoog. Tey noo àndee Zarko? Tey noo àndee Ada Fass?
Jàmm rek, jàmm rek, alhamdulilah. Waaw.
Keroog nga andi woon ko Coly Faye, nga amoon ma loo ma wax. Tey loo may waxaat?
Yàlla baax na, si kanam tuuti nga ñëwaat.
Bu si kanamee ma ñëwaat.
Incha Allah.
Ban heure? 7 heures moins wala 6 heures moins?
6 heures moins bu la neexee ñëwal.
Bu ñu nootee timis ba pare.
Bu ñu nootee timis rek ñëwal.
Ma ñëw.
Waaw.
Ndeysaan. Daa am lu ma waxoon kon Coly Faye 2. Ndeysaan, daa am lu ma waxoon kon Coly Faye 2 la may waxaat. Matar Ndiaye ngoog. Matar Ndiaye, nuyu naa la. Matar Ndiaye, sa mbër bi dafa bàyyi làmb wala Sokh?
Ah non, loolu nag moom yaa ma ko wax. Si yow laa ko déggee.
Yow man nga ko dégg.
Waaw.
Mais loolu la déclaré de.
Alors si yow laa ko déggee.
Xaaral ma wax, xaaral ma wax Matar. Matar, léegi lan nga ñuy mën a wax?
Déet, ci lan?
Combat bi démb moom ak lan nga ma si mën a wax?
Waaw, kontaan ma si moom ndax wax naa ko.
Kontaanoo si?
Non, non, wax naa ko ko. Biñ demee ba mi-temps ñaari yoon. Prolongation, nee naa ko Marley amul lu perte ci combat bi. Da nga ko war a daan force ak lu mën a xew, da nga ko war a daan. Wala match nul ak moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bu toog tele ne bàyyi na làmb, loolu lan la lay def?
Ah non, loolu xëy na wax mbër, loolu yaa ngi ko dégg si mbër. Yaa ngi ko dégg, yooyu ay waxu kii la. Xëy na déception ak yaakaar bu tas la. Ma jàppoon ni combat bi dina egg si foofu quoi. Mais yooyu waxi mbër la rek. Mais Sokh demagul fenn, mais làmb a ngi koy teral, macha Allah. Mi ngi bëri ay cachet yoo xam ne ñun duggandoo ci làmb xaaj ñu ko bëri. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, li ci des xale la, dañu gën a waxtaan ak moom rek, mu gën a jël ay matuwaayam, incha Allah.
Salaamaaleykum. Fii naka coono yi? Day mam li la koy may mooy nag sago ak dal. Li nga wax ci signature bi ak mbooloo mi ñëw, doo bëreel ñooñu. Dégg nga fi ma waxee yow? Xaru pël pël may waay dañuy waxtaan parce que noonu xaru pël pël la day mam.
Lii mooy Fass.